Pour la première fois au Sénégal, vous avez à portée de main votre site de centre commercial, e-commerce, supermarché et services tout genre. Dans Dugal Fi, il y a tout. Dugal Fi, téléphonie, tablette et accessoires. Dugal Fi électroménager. Dugal Fi informatique. Dugal Fi beauté. Dugal Fi sport. Dugal Fi bébé. Dugal Fi jeux et consoles. Dugal Fi Service vous offre pour votre maison et entreprise, plombier, électricien, maçon, pour vos travaux chez vous, pensez à nous. Dugal Fi Supermarché am lépp loo soxla pour sa ration ci prix yu amul fenn. Ñu livré la ko ci nu mu gënee gaaw. Li ci gën a neex nag, Dugal Fi dispose d'un espace convivial avec le restaurant et la bonne musique sur la corniche Soumbédioune, où vous pouvez faire vos achats sur place et vous distraire. Ak Dugal Fi, vos produits sont plus visibles et mieux vendus sur YouTube, TikTok, Instagram et Facebook. Avec notre émission hebdomadaire Dugal Fi Téléachat. Gaaw leen gaaw, contactez Dugal Fi au 33 867 90 76 ou au 77 267 20 20 et dans nos différents réseaux. Ouverture le 1er septembre. Dugal Fi, Dooglefi. Dugal Fi, il y a tout.
Kon nag ñu daal di enchaîner tout de suite ak Fatmata Seck. Fatmata Seck.
Seetaan Fatma ñëw na. Waa ko kaay leen seetaan Fatma ñëw na.
Waa Fatmata, na nga def?
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Waa li nga sol moom lan la, aada ak cosaan?
Du aada ak cosaan waaye anytime la.
La ilaha illallah.
Waaye yéen tey maa teg micro bi daw ñibbi yow. Man Petit Gallé naa 2011 ba tey ñaari ñuuma yi ñu ngi may bëgg a jommal.
Fatmata.
Yow nga ne lan nga yow?
Anytime.
Xanaa ku ñuy takk?
Wa ku ñuy takk?
Ku ñuy takk?
Nga ni?
Ku ñuy takk?
Ah, sa maam la ñuy takk.
Xanaa samay maam.
Waaw waaw.
Xale bi ay maamam lañuy takk tey.
Kon tey fii mun nañ fee xaar ay lëmbal, ay suus ak yëpp.
Lépp.
Lépp dafay am.
Lépp si biir.
Waay waay, tàccu leen Fatmata Seck bu baax a baax waay.
Alors Fatmata tamit nekk xale boo xamante ni vraiment xale bu am talent la, nekk artiste boo xamante ni je pense que dans l'avenir, l'avenir nous dira quand même quel genre d'artiste elle sera. Tout de suite dans Sen Petit Gallé, ñu daal di seetaan la prestation de Fatmata Seck.
Fatmata Seck en place. Tey nga tagg say maam.
Xool leen su ma nee asalaamaaleykum, da ngeen naan ma leekum. Aca ñu dem. Asalaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waay leekum.
Nuyu nañu leen góor ak jigéen, mag ak ndaw, ngeen teewlu. Ku sori na nga tàccu, ku jege na nga déglu. Fatmata Seck moo fi ñëwoon ngir tagg maamam.
Salaamaaleykum.
Leekum.
Salaamaaleykum.
Nuyu nañu leen góor ak jigéen, mag ak ndaw, ngeen teewlu. Ku sori na nga tàccu, ku jege na nga déglu. Fatmata Seck moo fi ñëwoon ngir tagg maamam.
Waaw waaw. Dugg si bi am na doole. Fatmata Seck, dugg si bi am na doole, mais ñëwal ak ñun si say maam.
Man la Fatoumata Seck.
Waaw.
Seck Matar surtout juñu mori sana xaat ak Dembay Jaloore ma sire ma des tak de.
Demal.
Njéeneen fa sa kër maam Ayta.
Ah.
Ayta dem njéeneenam fa Ousmane Njéen, Jibril Njéen.
Waaw.
Bay Alaaji Amady Lamin Njéen.
Waaw.
Mbokkum ndayum baayam Abi Njéen.
Waaw waaw.
Yaxar ak caw ak weji caw.
Waaw.
Loolu nga bokk ak say ñaari maam. Makumba Ndooy borom julli gi ci Yoof. Aji boo daa yàllaay. Yàlla nee na yow la.
Ndeysaan.
Nday ñambaas caw mi jëli ji woon Yoof. Weeji jigéenub ndooy. Yaabay jigéenub xanju yow ku la way windeelu.
Laa ilaha illallah. Ak wandeelu bi yow. Waaw waaw waaw. Ñu dem. Ah. Nga naan.
Jën ak maam soo réer
Ndeysaan waay, tàccu leen Fatmata Seck bu baax waay.